Baax, j'espère que vous allez bien. Man la Abou Hanifa Deme, ñu gën maa miin ci Abou la Patriote. Maa ngi leen di jox dig daje ajjuma yem ak benn fan ci weeru août fële ca Grand Théâtre. Fi may wax ak yéen nag, maa ngi Saloum, sama dëkk. Mbokk yi, plan de redressement économique moo xam ne président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, ànd na ceeg le premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, pour jubbanti koomu Sénégal, te dara waroon ko mbooleem nguur gi fi mës a jaar rek. Mbokk yi, jàpp leen ne dañ daan maquiller ay chiffres ngir nax sénégalais, ba tax na président de la République daal di jël dogal bu nu mel. Ajjuma la yem ak benn fan ci weeru août. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, asalaamaaleykum sama gars yi. Information bu ama am solo te neex laa leen bëgg a wax, te di ñaan ngir Yàlla ñu partage ko. Kilifa gi li mu woote, maanaam waxuma sax maanaam woote gi mu woote rek, mais li ma leen bëgg a wax nii ci biir vidéo bi rek jar na foofu fees dell. Leen nag la réclame état bi, ñoom ñi nga xamante ne dañ koy defee fi nga xamante mooy Grand Théâtre, dañ ko war yóbbu stade. Ndax li may wax nii fekkee mu ngi ci xelu patriote yëpp wala ñu bëri ñu ngi koy partage pour mu viral bañ tax ñu def ko, wala duñ xaj foofu noonu. Kon maa ngi ñaan ngir Yàlla ñu partage vidéo bi, xam ne lii mooy actualité. Léegi état bi, Wolof Njaay dem na dindi tuuma du ragal, mais satal sa der la. Te fan yii suñu état dañ leen a tuumaal. Léegi nag tuuma yooyu noonu ñun ñoo ko war a mën a dindi, ñun militants yi. Te ay militants, ay militants ko tuuma, ay militants koy dindi. Yaa ngi dégg? Léegi nag boo topp vidéo bu mu jeexee dinaa la wax loolu lan la. Kon maa ngi ñaan ngir Yàlla ñu partage vidéo bi. Léegi nag li ñoom Ousmane Sonko woote, njëriñ gi mu woote, dama ci bëgg a tojal lenn ci yax bi ngeen xam njëriñ gi, pour ngeen xam cause bi carrément am solo gu mu am solo, ngeen xam ne yéen ngi am gën ci leader ngeen am. Li may wax mooy, xam nga plan de redressement bi Ousmane Sonko woote mooy jubbanti ak jubbanti koom. Mooy tey dañ fay dajee suñu ministères yi, suñu DG yi nga xam ne ñun askan ñoo leen dénk suñu alal. Ñoom dañoo taxaw pour taxaw wane seen résultat, joxe seen résultat. Loolu li ko daggee ci Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, moo waxuma war a am de, mosuma ko dégg, mosuma ko gis. Si ñii laa ko soo gis. Layee ñee lan moo tax duñ ko daan def, ñii di ko def. Kon ñee da ngay gis ne dafa am lobby bu yu leen doon tënk, moo tax ñoom lobby lañ laa rendre compte. Parce que bu fekkee da ngaa bëgg a laaj sa réew, am ñu lay financer xaalis, nga jox ko nit ñi ba dañuy gëm la, wooteel la, après da ngay jàpp ne yow ñoo la fal. Léegi yow lépp loo liggéey ñoo ngi rendre compte, ñoo ñoo la fal. Léegi nag ñoom Ousmane Sonko li ñuy def nii, dañ ciy déggee ne ñun askan wi ñoo leen fal, moo tax ñuy rendre compte askan wi, kenn tënku leen ko askan wi. Nit moom lépp loo am ndax nit rek kooku rek war nga ko jox cër. Léegi moo tax tey dañuy seen ministère yi, suñu DC yi, dañ leen a fal ngir ñu liggéeyal ñu. Léegi seen liggéey yoon nag lañ bëgg andi seen résultat. Résultat yi fekkee dañuy ñëw, seen résultat yi dafa favorable lu ëpp lu baax, su boobaa mën nga am 1000 chance pour continuer sa liggéey. Mais fekkee li ëpp dafa am ay rëq-rëq, su boobaa mën nañ la war nañ la mën a wàññi ba remaniement amee. Moo tax lu ama am solo, te loolu lépp lu ñu ci jublu mooy rendre compte askan wi leen dénkoon, na li ngeen ñi dénkoon nii lañ koy doxalee pour ñu gën a am courage, gën a mën a liggéey. Léegi nag teewu fa dafay nekk lu leen yokk courage, ëllëgee ñoom ñu ngi liggéey, ñi gën a mën a liggéey, ñu defal erreur, seen erreur ñu jëm ko rattrapé, ndax dañ naan askan wi kat ba tey ñu ngi ci ñu ginnaaw. Kon loolu lu ama am solo la pour ñu teew fa. Beneen bi mooy lu ma leen dindi tuuma bi du ragal, mais setal sa der la. Mooy fan yi dafa am benn tappalekat bu mag nekkoon ci nguuru Macky Sall, doon ñu sàcc suñu alal. Ba mu ñu sàccee suñu alal ba pare, ñi jàpp ko tëj ko ci kaso gi, ñii ñuy sonal naan dafa feebar, dafa def nangam. Ndekete mu ngi xëy deke sa toll ak 1 milliard. Journal yor moo ko bind ne daf ko fay ay nit ñu dem dajee ci benn dëkk, toog fa di yuuxu suñu état bi, di leen tuumaal ne état bi nit ñi ba nañ leen, dañuy essuyer, dañuy def nangam. Léegi tuuma yooyu nag ay militants waa APR ñoo ko def, ñu ne militant Pastef yi nga xam ne ñoo faloon ñii nii, ndax ngir jëmmi li ñuy wane nii rek war na ñi ñoo nekk seen ginnaaw ba tax ñu def redressement bii. Wax dëgg Yàlla war nañu mën a taxaw fees fa dell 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 dell, dindi tuuma ba lan ñee doon wax fañ jaaroon ba tuumaal leen, ñi jaar fa ba seetal ko wecc. Te lii lu ko man kenn mënu ko du ñun militants yi. Kon lii lu am solo la, moo tax ma leen koy fàttali, di ñaan ngir Yàlla ngeen partagé, nga xam ne lii mooy actualité, dara du actualité loolu nii. Kon partagé leen vidéo, seen bopp la, seen xarit Fall bu Sonko. Lii laa ñëwoon di leen ko fàttali comme information. Wasalaam.
Le temps du redressement est venu. Le premier ministre du Sénégal, le leader du parti PASTEF, borom 3M yi, mën mokkal maîtriser, kooku mooy Seydina Ousmane Sonko. Si àjjuma bii ñu jëm, 2 août 2025, dafa fas yéene def li nga xamante ne moom mooy la présentation du plan de redressement économique et social, ñu duppee ko si wolof jubbanti comme, si teewaayu le président de la République du Sénégal, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, foofu ca Grand Théâtre à partir de 9h. Kon chers patriotes, partagé leen vidéo bi, like leen vidéo bi, republier leen ko, partagé leen ko ba mu am doole. Ma bëgg ngeen ñëw si commentaire yi comme ni ko Seydina Ousmane Sonko waxee si suuf: "Ensemble nous relèverons le défi." Yes, we can, mën nañ ko. Àjjuma incha Allah, lépp lu fa bàyyeekoo rek dinañ ko jël, partagé leen ko, tegal leen ko sur la table, faram-fàcceel leen ko, defal leen si vidéo, defal leen si ay live, ngeen comprendre ko. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Sénégal, Kër Bës Lébu la nekk diwaan ak Bargny. Waaw, di waxal lébu yi, di leen wax am na redressement baa xamante ne Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi dañu kaa def le 1er août sa Grand Théâtre. Gars yi, ba ka kenn utale te bañ leen ka nettali, le 1er août, Grand Théâtre, redressement wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Man Kër Bës Lébu, doomab lébu bi, maa ngi see oo ñëpp. Kon gars yi, nañ ko wékk boobu redressement. Yàkkamti na ma ka, Sénégalais yi yàkkamti nañu ka, waaye président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mu sell mi yàkkamti nañu ka. Kon nag gars yi, le 1er août incha Allah ñu xam lan moo xew, gars yi.
Salaam ak salaam, chers compatriotes, le temps du redressement est venu. Face à la situation économique héritée, nous faisons le choix de l'action et des solutions. Jubbanti koom le 1er août incha Allah ak Seydina Ousmane. Kader, mon fou préféré bu Kër Dof yi, le 1er août di incha Allah di nga xam ne mooy redressement. Dégg benn mot rek, xamoo lu muy signifier, dem def ci émission. Yaa am fit nag, mais man nag Yàlla dogal na dof yëpp yow laa si tànn, yaay sama fou préféré quoi. Jàmm si yow.
Pro, dégg nañ da ngay bëgg a redresser. Loo def d'accord nan, looy waaj a def d'accord nan, loo wax d'accord nan, looy waaj a wax d'accord nan. Pro, yoon waa ngi noonu, lu la neex defal, d'accord nan. Ñun ñoo la fal, topp sa ginnaaw di la gunge. Looy def d'accord nan, looy waaj a def d'accord nan, loo xalaat d'accord nan, looy waaj a xalaat d'accord nan. Defal la neex.
Asalaamaaleykum mes chers compatriotes, asalaamaaleykum Sénégal. Xew-xew bu mag kañ la? Le 1er août, vendredi. Fan? Fale ci Grand Théâtre. Lan la ñuy woote? Plan de redressement économique du Sénégal, maanaam jub-jubal jubbanti. Ñu ci ànd ak kan? Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ko suñu premier ministre le président Ousmane Sonko. Na ñëpp teew na, ndax lan? Lu am solo la, plan de redressement, maanaam dañuy redressé waat suñu réew, defar ko. Jub-jubal jubanti lañu woote, macha Allah.
Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote yi, maa leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Tey nag sama wax bi du gudd, lu gàtt rek laa bëgg a indi information. Muy lan? Le 1er août, lan moo xew? Journée de redressement économique ak social. Loolu soo ko déggee mooy Ousmane Sonko ak son président Diomaye Diakhar Faye dafa woo souche yëpp yi nga xamante ni ñoo nekk biir Sénégal, mag, ndaw, góor, jigéen, ouvrier bi, jaaykatu marché bi, médecin bi, ingénieur bi, amul ku mu bàyyi ci journée boobu pour ñu xool nan la ñuy redresser suñu dëkk, nan la ñuy redresser suñu réew pour ñu mën a avancer si li nga xamante ne mooy les termes de référence 2050. Dama bëgg nag woo patriotes yi ne leen yeewu leen, bu ñu nangu benn kulunaa yàqal ñu suñu journée boobu, ndax journée bi am na journée yu am importance de, mais journée bii gii moo ëpp importance, ndax si la ñuy xoolee naka la ñuy redresser économiquement suñu réew. Te suñu waxee économique, xaalis la. Suñu waxee xaalis mooy population bi. Suñu waxee xaalis mooy famille yi mën a am pouvoir d'achat, mën a lekk, mën a naan, mën a fay seen facture. Naka la ñuy suqalee suñu réew? Loolu nag kese moo tax ma ni xaar ma def vidéo bi. Jël leen, partager leen ko ci seen ay TikTok, seen Facebook, seen ay Snap. Amul dara loo xamante ni dañ koy bàyyi. Te nag su journée bi weesoo, ñu continuer ko di ko partager pour ñi nga xamante ni jotuñu si woon, ñu mën si jot, xool lan la Ousmane Sonko tënk, ndax ñun ñooy suñu ay parole bopp, ñun ñooy suñu gémmiñu bopp, ñun ñooy xeexal suñu bopp, ñun ñooy divulguer suñu bopp. Ndax suñu xaaree ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax soi-disant média, ñooñu gis nga leen defuñu dara ci réew mi. Maa leen di sant di leen gërëm, merci beaucoup.
Jubbanti koom mooy plan de redressement économique. Ginnaaw bi ñu fi fekkee koom-koom bu loof, bu lompooñ te lot, le premier ministre Ousmane Sonko ak son gouvernement fas yéene présenté aux Sénégalais li nga xam ne mooy yoon wi ñu war a jaar ngir joyanti koom-koomu réew mi. Loolu nag dafay am ci teewaayu Son Excellence le président de la République Bassirou Diomaye Faye fii ci Grand Théâtre, àjjuma bii ñu jëm, muy tombeek bis bi njëkk ci weeru août. Depuis fii ci Sakal, ñun ñëpp ñi ngi mobiliser wu di présenter une oreille attentive ci li nga xam ne moo fay tukkee pour son application rigoureuse.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen. Waa jubbanti koom, Grand Théâtre, Son Excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak PM Ousmane Sonko, ñoo ngi ciy woo ñëpp. Ku munta teew, na nga taal sa téléphone diglu li nga xamante ni si moom lañ fay jàllale, muy jubbanti koom.
Plan de redressement, maanaam xool li nga xam ne lu baaxoon la ci réew mi, ñu téye ko, li nga xam ne jubutoon ñu jubbanti ko, ba noppi xool leneen luñ ci yokkaat ngir Sénégal jëm kanam. Na ci ñëpp bàyyi xel, na ko ñëpp déglu. Buñ ko déggee, lépp loo xamante ni état bi teg na ko te mu doon njëriñal Sénégal, te ñoom lépp luñ teg rek njëriñul Sénégal la, na ci Sénégalais yëpp ànd ceeg ñoom te gunge leen. Incha Allahu rabbi, le Sénégal meilleur, maanaam pour ñu am ko, il faut ñu topp ci ginnaaw ñaari patriotes yu mag yi di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre.
Ah, Sénégalais yi nag, léegi la ma leen di laaj benn affaire. Vendredi muy ajjuma gi, maa ngi koy bamtuwaat. Yonent gi moo fa woote de, yonent ku sell ki mooy Sidina Ousmane Sonko mu sell mi, pour seen xol yi gën a baax. Ku mu naqari yaa xam. Yonent bu gën a kawe maliktul yonent. Waaw, ku mu naqari nga yee sa maam wala nga yee sa baay, wax ji féete boor. Dama leen ne mbaam Gambi sax du leen fa bay benn maire, ñépp nañu dem place de théâtre, ngeen xam ne lépp dëgg la. Ci la leen di yonanti Ousmane Sonko mu sell mi, ci la leen di waar waar yoo xam ne mosu leen koo dégg ci ayatul kursu. Dama la ne ayatul kursu loo bind yëpp laa lax de, doo ko fa mos a dégg. Yonanti mooy nit ku bugg dëkkam, yonanti mooy nit ku yëgg ay nitam, yonanti mooy nit ku yëgg diinam, yonanti mooy nit ku dëggu. Ab yonanti du fen, te Ousmane du fen.